Boo paree da nga koy rëccu quoi.
Dama koy rëcc di julli di tuub, mais su ma xëyaatee day mel ni affaire bi xaw ma nu ma ko mën a waxee. Sama famille fi ñu toll nii, man fi ñu toll, heureusement sax Yàlla moom suturaal ba kenn xamul ma dara. Mais buñ ma xamaloon.
Jinne bi nee na tout le temps daf lay bëgg pour sa famille xam ko, daf lay xiir ci ay dof ngay dem di tëdd dof yi tamit, daf lay xiir ngay sëy góor daal, maanaam daf laa def góor jigéen la wax. Du sa coobere, waaw.
Loolu moom am na moom.
Nee na nag sa famille kenn xamagu ko daal.
Kenn xamu ko.
Waaw, nee na daf lay xiir daal ngay dem di sëy ay góor daal.
Waaw.
Aha.
Mais même man maay bañ, damay jug pour dem jàngi sax, mais damay jël beneen yoon, beneen yoon laay jël. Après man su ma après laay xamaat ni man mii li ma def nii, damay tuub di def lu nekk laay def, mais bu ma xëyee, bu ma xëyaatee day mel ni musuma tuub daal. Daf may jaaxal suba si lu ne laay def, lu ne laay def, damay jàng alxuraan, damay def lu nekk, mais affaire bi dafa maa sonal trop.
Ah, da ngay faral di jàng alxuraan.
Damay jàng alxuraan bu suba si, damay jàng ay xasaayit. Sama papa di ma digal affaire yooyu, lu ne lay jàng, mais bu muy jug di dem duma ko tey, damay jug rek dem sama yoon.
Da ngay jóg dem sa yoon.
Am na benn jour jug naa fi, dem naa fi ba Tiwaawoon ñëwaat.
Dëgg la, yow booy jóg daal doo xam lu lay yóbbu.
Duma xam lu may yóbbu.
Léegi boo demee ba nekk ci action yi ba affaire yi jàll, après yow ci ngay xam ne daal yow la. Ci ngay
Ci laay waay, ci laay doog a xam ne man mi li ma def baaxul. Bu ma ñëwee nag Tuuba def lu nekk, naa jéggalu Yàlla, def lu nekk, mais ci suba si bu may demaat day mel ni.
Doo xam lu lay yóbbu.
Duma xam lu may yóbbu. Yenn saa yi sax ñëwoon naa ba sa kër jënd kii t-shirt bi.
Jënd t-shirt, waaw.
T-shirt bi moom bu ma ko solee.
Waaw.
Jour boobu sax, jour bi ci koor gi moom soloon naa ko, mais affaire bi daf ma xabtal mel ni pour ma summi ko, damaa dem ba ci buntu kër gi summi ko.
Summi
buntu kër gi laa ko summee. T-shirt bi laa summee buntu kër gi.
Xoolal loolu, parce que boo soloon t-shirt bi du mun ci yow dara, mais da nga daf laa xaftal nga summi t-shirt bi, après ba nga summi t-shirt bi.
Sànni ko ci buntu kër gi daal di génn.
Génn après dem fan?
Dem kay man ci dof bi.
Dem ci dof bi.
Waaw.
Maanaam dem sëy ak dof bi, bu góor la wala jigéen la?
Góor la.
Ah, maanaam yow yaay tëdd dof bi wala moo lay tëddee?
Moo may tëddee.
Ah, moo lay tëddee. Ah, xam nga ne loolu garaaw na.
Laay def ci dafa ma metti torop.
Ndeysaan, maanaam yow mi góor yaay dem won ginnaaw dof bi mu tëddale.
Ñu may tëddee, billaahi.
Rab bi kay woona ma.
Metti ma lool. Affaire bi metti na ma lool sax.
Xoolal loolu.
Fu ne fu ne dem naa fu ne.
Yow ñaata at nga am?
Man maa ngi am 19 ans, 19 ans la am.
Xoolal, yow xale nga, yow dama goo fen léegi. Rab bi kay nee na ma kay man maa koy def góor jigéen. Loolu kay leer na. Mu ne man moom moo lay def góor jigéen, moo lay xiir ci góor ñi ngay dem di sëy góor ñi aussi. Fan ak fan tamit la lay xiir ci ay góor ak yooyu fa ngay dem?
Dem naa fi Tiwaawoon.
Waaw.
Ak Dakar.
Waaw.
Ñaari yoon a ngi noonu.
Léegi yooyu boo demee nan ngay def, maanaam boo demee ko expliquer.
Man bu ma demee damay wër rek daal dugg ci benn kër.
Waaw.
Tiwaawoon moom kooku damaa jékki-jékki rek gis, xam nga damay jékki-jékki dugg ci internet bu ma seetaanee say vidéo ba pare.
Waaw.
Moo dugal ma ci beneen yoon ci ay site.
Ay site, site lan?
Site góor jigéen ci laay dugg.
Ah, ci ngay dugg di xool.
Waaw, di xool nag.
Léegi après?
Ma ci duggee gis nit ñi, gis góor jigéen ñi. Sa papa bett na ma ci sax ba tàyyi, lu ne wax na ma ko, lu ne.
Ah, sa papa bett na la ci ay ci affaire.
Bett na ma ci téléphone. Bett na ma ci téléphone, mais moom musul xam ne dama koy def.
Musul xam ne góor jigéen nga.
Déedéet, musul ko xam.
Yow 19 ans nga am.
19 ans laa am, waaw.
Waaw, xam nga ne lii dafa garaaw. Léegi bu la yóbbee ci ñi exemple ci góor ñi, naka la?
Waaw, damay dem kay tëdd ak ñoom.
Maanaam boo demee yaa leen di proposer wala?
Déedéet, ñoom ñoo may proposé.
Ah, boo demee ñu tëdd.
Affaire bi day yomb, man bu ma jógee affaire bi day yomb, damay jug rek daje kenn.
Ah, boo jógee pour dem sëy ak kenn ku góor day yomb daal, da ngay dem rek mu yomb.
Damay dem rek mu yomb, ñëpp laay taseel.
Da ngay dem après sëy ak ñoom comme góor nu muy, comme jigéen nu muy sëy ak góor, noonu ngay sëy ak góor. Parce que moom rab bi nee na pédophile la, xaw ma, am na nu mu waxoon sax. C'est grave.
Kay xaw ma la laa def Yàlla rek.
Gis ngeen, lii dafa garaaw. Yow xale bu ndaw, dama goo fenn, ñu lay xiir ci yàq la, def la góor jigéen. Gis nga, loolu laay wax barki Dembo Njaay, loolu laa ci li ci jinne. Jinne yi, bu ñu buggee nam mu def lu bon, dañ lay solu dem def ko. Xam nga ne lii
Te man bu may dem, fit bu may àndal man daf may jaaxal trop sax.
Ah, booy dem fit booy àndal.
Koor gi ci biir couvre-feu bi laa génn, koor gi ci biir couvre-feu bi.
Ci biir couvre-feu.
Romb ni policier yi ci tali bi.
Nga dem, kenn arrêté wu la?
Kenn arrêté wu ma.
Dafa woon masque?
Takkuma masque, defuma dara, ci biir couvre-feu bi laa jaar koor gi.
Parce que jinne la, day romb policiers yi, duñ ko mën a gis, duñu mën a xam dara.
Waaw, mooy.
Affaire bi ba mu la dalee def loo loolu, di def la góor jigéen ak léegi ñaata at la wala ñaata weer?
Déedéet, ay man yaakaar naa ay 2016 la.
2016.
Ay 2016.
Kon 2016 ba tey yow góor ñoo ngi lay sëyee daal, yow yaa ngi ñoo ngi lay def affaire góor jigéen.
Waaw, même bu ma nekkee classe, jigéen ñi nii, man mënumaa jege benn jigéen, benn jigéen sax du ma jege.
Ah, benn jigéen du la
Loolu daf benn jigéen du ma jege, damaa jaaxal trop. Bu may ànd ak jigéen nii, 2 fan 3 fan mu yàqu. Affaire bi daf maa jaaxal trop.
Ah, xam nga ne lii nag dafa garaaw. Lii boo ci jógul day yàq sa aduna, parce que góor jigéen ku ci dee safara nga jëm.
Waaw.
Te nit ñi bu ñu ko xamee ci yow, sa aduna day yàqu.
Sama àdduna day yàqu.
Waaw, parce que
te lu moo mën maa ngi koy def, maa ngi julli, maa ngi jàng alxuraan, mais dara.
Waaw, yow lii foog nga fexe góorgóorlu ñëw fii. Yow da ngaa bokkoon sama association wala?
Waaw, bokkoon naa ci groupe bi.
Waaw, lan moo tax nga bàyyi génn?
Xam nga, benn jour dama ubbi sama ordinateur di seetaan yooyu.
Waaw.
Sama papa bett ma, nangu lépp. Fi mu toll nii man fi may wax ak yow, damaa làqatu ci biir kër gi di wax ak yow.
Da ngaa
Ci ruq laa bu nii sama ordinateur, sama téléphone bu mag bi yëpp la jël.
Ah, sa papa daf laa bett ngay seetaan affaire góor jigéen yi?
Déedéet, déedéet, bugguma lay seetaan yow.
Ah, buggul nga may seetaan.
Waaw, mook sama yaay yëpp.
Ah.
Benn jour lañ ma bett may seetaan YouTube, ñu nangu lépp.
Ñu nangu lépp, xoolal loolu. Te yow, jinne yi li ñuy bañ, jinne yaa ngi noonu di la def loolu bon, te lu gën a xaraam que nga seetaan Thierno Moule. Te Thierno Moule boo ko seetaanee da lay jàppale, parce que jinne yi duñ ma ñeme déjà.
Te Te ñoom xaw ma nu ma leen koy waxee.
Ah. Waaw, gis
Te man mënumaa jàkkaarloo kenn wax ko. Xam naa ni kenn, man kenn mënumaa comprendre.
Kenn, waa jinne bi nee na jéem na la kii pour weer la, mais daal tout le temps da ngay rëcc.
Tout le temps damay rëcc.
Ah.
Tout le temps damay rëcc. Saa bu ma ko defee, Yàlla day mel daf may suturaal. Dem naa fi ba Tiwaawoon.
Ak fan? Dakar?
Ak Dakar.
Yow daal da ngay dem daal jox sa bopp góor ñi, te góor nga yow.
Waaw.
Après?
Métti na ma trop loolu moom.
C'est grave. Ah, dégg nga, nee na waajuram yi dañuy jël caméra yi, kii bi, téléphone am ak sama téléphone am ak kiyam, ordinateur, Pour bañ mu seetaan ma rek.
ordinateur.
Te man maay garab bi leen di faj, garab buy faj doomam yi, njabootam.
Lépp lañ jël.
Si vous avez vu, loolu nag du si ñoom de. Xëy na sa jinne bi topp di la def loolu bon mooy dugg seeni xel pour lool kese. Yooyu la ñoom, xëy na du ci ñoom, parce que jinne yi en général bu ñu xamee kii la Thierno Moule day faj jabar, parents yi la ñuy njëkk a téye, parents yi la ñuy njëkk a bañ loo Thierno Moule.
Te man li ma ci gën a metti, ma tuddee guddi.
Waaw.
May gént di sëy.
Waaw.
Man góor laay gént.
Waaw.
Affaire boobu dafa ma gën a jaaxal.
Waaw, sa rab bi nag góor la, moom moo lay def jigéen, moom góor la, moom moo lay xiir ci góor ñi. Moom loolu la ma wax, mu ne ma moom moo lay def góor jigéen, maanaam moom góor jigéen la, moom sa rab bi góor jigéen la.
Moom góor la.
Waaw, moom góor la, waaye góor jigéen la. Léegi nag daf lay def góor jigéen, moom nu mu mel yow noonu ngay mel.
Allahu akbar.
Ah.
Billahi lii fa metti.
Waaw.
Xëy na dinaa jéem a ñëw foofu de.
Waaw, xoolal loolu.
Mais Thierno, li metti na trop.
Metti na kay. Yow kay sa rab bi moo ma woo. Léegi yow après nan nga gis sama numéro pour ak woote bi jàlloon? Sa numéro noo ko gisee?
Sama numéro.
Waaw, parce que xam nga woo nga ma léegi, woo nga ma léegi, nga ne ma dafa mel ni dama la doon woo, xaw ma lan.
Damaa dugg ci WhatsApp bi.
Waaw.
Gis appel bi.
Waaw.
Ma ni Thierno dafa mel ni dama ko doon woo, xaamu waat ko ba xam man lan laa ko doon doyee.
Ah, gis nga. Instant boobu sa jinne bi la, mu ne laqal naa ko. Mu ne ma yow da ngay laqatu di seetaan samay vidéo. Mu ne ma maa ngi koy sonal fu mu nekk nii. Loolu de moo la may chance ba jinne bi wax lépp. Instant bi yow xamoo woon li lay def loolu, n'est-ce pas?
Déedéet, musuma koo xam. Man damay def, damay jékki-jékki man di bëgg a xaru, naan man lii li may def xaw ma maa ko tey, xaw ma. Damay bëgg a xaru, damay toog sax ma ne du ma jaamoo ci Yàlla.
Xoola, à l'âge de 19 ans, jinne bi dugg la, def la góor jigéen, ngay dem di sëy ay góor. Te boo jógee da koy yombal. Est-ce que du moom mooy soppale ko sax nekk góor sëy ak yow?
Da koy yombal, damay jug rek dal, surtout Tiwaawoon moom damaa dem rek, kooku foofu laa ko fekk, dañu ma ñëwal sama kër.
Mbokk yi, gis ngeen jinne yi ay walaakaana lañu. Calculer kii rek, c'est grave. Léegi fexeel nga ñëw, incha Allahu, ñu xool ni ñu lay jàppale, parce que affaire góor jigéen moom, Yàlla lu mu ci wax ci Alxuraan leer na. Góor jigéen moom, bu ñu ko, maanaam bu ñu ko jàppee, nañ ko dóor ba muy bëgg a dee, te bu deewee bu ñu ko suul ci armeere. Waaw, léegi nag macha Allah, yow nag xale nga, ndaw nga, yaa ma, maanaam sa jinne bi moom mu njëkk a woo expliquer nu mu lay def, yàq sa avenir. Déjà yow tamit woo nga ma léegi léegi, kon bu la Yàlla jàppalee ngay fexe ñëw, incha Allahu.
Waaw, incha Allah dinaa ñëw. Mais man kay ni may def ba samay parents duñ ma yëg moom a jaaxal.
Ah waaw, lii nag foog ñu yëg ko de, foog sa parents yi yëg ko, parce que da yara na buñ ko yëgul, boo màggaaleeg li sa àdduna day yàqu. Foog ñu yëg ko, foog ñu xam li lay def loo lii. Thierno Moule boobu ñuy bañ ngay seetaan, ñu xam ne kooku li ñuy bañ ci kër gi, maanaam li yàq seen doom, Thierno rek moo mun ci loolu dara. Parce que déjà sa jinne bi moo ma woo téléphone, ñoom xamuñu nu mu demee. Déjà am sa doom mu nekk góor jigéen, loolu kenn bugg ko. Te déjà yow sa coobare bopp, yow am na jinne bi lay def loolu.
Man Xaru, xaru rek laa bëgg, xaru rek.
waaw. Jarul xaru, jarul xaru. Voyez vi.
Maa ngi lay bàyyi kon, Thierno.
Waaw, baax na, jërëjëf. Mbokk yi, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gis ngeen xale bu góor bi moom ma woo. Appel yu bëri nag la ma woo. Woo na ma ay appel yu bëri, woo ma appel vidéo yu bëri. Gis ngeen ko, jinne bi moo ko, moom moo koy def góor jigéen, gis ngeen. Bu nee nag papam ak yaayam moom sawaruñ samay affaire. Xëy na jinne bi mooy def loolu, jinne bi mooy def loolu nga xamante ne waajuram yi ñoom duñ ma kii daal, maanaam duñu sawar samay affaire, parce que jinne ay kàccoor lañu. Tey boo fi naree ñëw faju, ñi la war a faj si ñooñu la ñuy def ñu bañ Thierno Moule. Su ko defee nag ñoom ñu mun a occasionné wu. Waaw, macha Allah, gis ngeen ko.